Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokki jullit yi topp seen rajo télévision bu Diine Ji TV, ñu ngi leen di nuyu fañ leen daan nuyoo, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Dikk ak yéen si seen émission laaj ak tontu, comme ni ñu baaxoo di ko def ak yéen dimanche bu Yàlla sàkk. Waaye di leen fàttali tamit nag, bu leen fàttee abonné wu ci seen YouTube bi di Diine Ji TV. Da ngeen di dugg ci YouTube bi rek, bind Diine Ji TV ci IDINEJI espace TV. Su ko defee ngeen xool seen ndeyjoor, daal di laal cloche bi, abonné wu, bokk ci waxtaan bi, ngir yéen ñi nga xam ne yéen ngi yónnee seen i laaj, bu ko sëriñ bi tontoo ngeen mën ci jot en direct. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, bàyyi la nga nuyu wanteeg auditeur ak téléspectateur yi nga xam ne ñooy seetaan rajo télévision bu Diine Ji TV.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Mbokki jullit yi, fu ngeen mën di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a tedd, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. May ñaan ñi mu fekk ci jàmm, Yàlla na seen jàmm gën a dolleeku te gën a sax.
Amiin.
Mu fekk ci safaan ak jàmm, Yàlla na Yàlla sotti leen jàmm.
Amiin yaa rabbi.
Ak xéewal ak dal, rawatina suñ mbokk yi nekk bitim réew di dund jamono ji corona bi.
Amiin yaa Yaa rabbal alamin. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ bi, suñu laaj bi njëkk rek, ki ko fi yónnee nee na moom dafa bëgg a xam ndax wër daaw suba nit mën na koo jiital, wala bu dee dana ko mën a jiital tamit, ban heure la mën a jiital moom wir daaw suba, ndax bu jullee gee ba noppi ci sa jaada bi mu toog, laata muy jóg mën na fa jiital wir daaw suba.
Wirdoo suba mën nañ koo jiital, waaye ci sartaab bala nga koo jiital, lu mu néew néew guddi gi dem ba 11 heures wala dem ba minuit, ndax mooy bu guddi gi xaajee rek, ndax léeg-léeg jant bi heure bi muy so moo lay xamal ban waxtu ci lay guddi gi xaaj. Bu fekkee si jant bi day so 7 heures, nga jàpp ne kon guddi gi dana diire 12 waxtu, bu demee gum 6 waxtu ya rek mën ngaa jiital. Su ko defee nag, su boobaa mën ngaa jiital sa wirdoo suba bi, li ko doree foofa guddi gi xaajee ba ba ñuy salaatoo, foo ko fi jiitale rek wér na. Waaye nag boo yéexee ba ñuy salaatu fekk yaa ngi jiital pareeguloo, te ba ñuy salaatu fajar xar na, kon sa jiital gi yàqu na. Ñaara mën a am: mottali ko ngir xormaal wirdo wi, boo jullee suba ba pare nga baamuwaat ko. Bu la neexee tamit nga dagg ko fa mu xem. Su ko defee boo jullee suba pare tamit nga tàmbaliwaat wirdo wa ca commencement ba. Dañoo foogoon ne ñun guddi bu jant bi soxee rek nekk guddi commencé na. Cheikh na Tidiane yi déedéet, ne guddi promotion xam mi ngi commencé ci fi guddi gi xaajee. Fi guddi gi xaajee nag, boo ko defee, mu ne foofa genn jaamu Yàlla ëppee na jaamu Yàlla ak bëccëg bi 500 yoon. Mu ne foofu boo fa defee benn istixfaar, ëppee na istixfaar bi nga def ci bëccëg bi 500 yoon. Boo fa jàngee benn aaya alquran, ëppee na aaya bëccëg bi 500 yoon. Boo fa jàngee benn perab salaatul faatiha mbaa salaatu ala nabi koo man, ëppee na ko 500 yoon. Booba nag dañoo foogoon ne guddi rek, waaye ndeke daal guddi mi ngi commencé ci bu guddi gi xaajee. Foofa la promotion bi commencé. Moom nag ngay mën a jël dëppale ko xadis bi yonent bi wax ne jaamu Yàlla ak guddi ëppee na jaamu Yàlla ak bëccëg 500 yoon. Booba nag dañoo fa ne guddi mooy jant bu so rek. Seex na déedéet, mooy bu demee ba guddi gi xaaj, foofu la promotion bi guddi bi door a commencé. Day fekk ñu sàggan ñu bëri ña ngay nelaw. Ñu gën a sàggan ña ñoom ña nga takk seen tuba ya di wëri kuñ dóor, kuñ fay pour mu dóor leen. Xam nga te ñoom man damaa bëgg a fay ba pare pour nga dóor ma. Te xam nga ko am fulla sax warul nangu ñu fay ko dóor ko.
Dëgg la.
Su boobaa nag yow bu la fekkee yow nga toog ci sa sajaada di julli, di jàng salaatu ala nabi, jàng alquran, Yàlla dafa lay defal promotion. Ne laa li ma daan fay gaayee ca bëccëg ba, ndax loola ñëpp ko mënoon. Su boobaa kon nag yow dinaa la ko fay ci guddi gi 500, muy 500 fois. Lu tax? Ndax foofu ñëpp mëneewuñ fa, ndax dafa am ñoo xam ne seen diini ji li coow liy bëri bëri, diine bëccëg rek lañ xam, waaye guddi mënuñ ca dara. Maanaam daal mën nañoo bu bala seen diine bëccëg yi tamit day yéex a départ. Balaa départ day fekk ñu ndékki ba pare, fa la seen diine ji commencé. Bu jant bi sooyee rek diine ja jeex na, waaye guddi moom bokkut ca. Yow nag bu la Yàlla mayee nga mënee bëccëg, mënee guddi, Yàlla dana defal moom mi borom guddi loo xam ne dana ko defal, du ko defal ñu naan defal bu baax bëccëg yi. Loolu waral jiital wir la mën a wér.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laaj nee na ndax nit jullit mën na julli ci bërëbu église?
Mazhabu Malik, imaamu Malik dafa ne bala ngaa sañ a julli ci église dafay fekk nga loru. Lu mel ni loru mooy taw moo la dàqe, nga dugg fa di seelu, waxtu wa fekk la fa.
Da nga xool tamit fi nga jullee mu laab, amul sobe. Wala fekkee nga faa ragal sobe, nga fekkoon yaa ngi sol benn yëre boo mën a wàññi, wala nga yore na sajaada lal ko fa. Su boobaa dana mën a protéger nga julli ci kawam, dara du ca ne. Ndax yonent bi moo wax ne ju'ila lil ardu masjidan, Yàlla moo ma defal suuf lépp muy jàkka. Comme ni suuf lépp jàkka nag, amul fenn fu mu ca setti. Kon bépp place boo xam ne bu laab la rek, boo fa jullee jàkkaay yonent bi rek nga jullee. Waaye Malik nee na bala nga faa sañ a julli na fekk loru tax. Loru nag mën nañ laa dàqe, nga noonu nëbbatu fa, waxtu fekk la fa. Wala maanaam taw bi dàqe la, nga nëbbatu fa, waxtu woo fekk la fa. Su boobaa kon ala kulli haal jullee ci biir foofa te du yàq dara.
mën nga faa Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laaj nee na moom dafa yore feebaru asma, docteur yi jox ko benn pompe boo xam ne moom lay pompe ci bakkanam. Léegi nag su xëddee lay jël pompe bi daal di koy pompe, su demee ba ci bëccëg bi nag day sonnaat lool, bakkan yi fàtt, ndax mën na utiliser pompe boobu te du yàq dara ci kooram?
Pompe boobu day laajaat ñi delloowaat laaj bi médecin yi. Maa ngi ciy gëstu sax, ndax ñoo gën a maîtriser pompe asma lan la carrément. Su fekkee pompe asma air rek la, ngelaw rek la, amul dara bu muy mën a lu muy mën a def ci xeetu caf nga gum ànd ak goo xam ne boo ko pompee da nga yëg dara muy xeeti caf nga ci sa boli bi. Kon buy air rek la nag, wax dëgg Yàlla mënta yàq sa koor gi.
Dëgg.
Su fekkee ne nag pompe asma boobu moom ak dafa mel ni comme ni mintilaatu amee caf nga noonu la ko amee, wala ni mante bi amee caf nga noonu la amee caf nga, ak yu mel ni moom, ba boo ko pompee dana am loo yëg ci sa boli gi nii ci caf nga. Su boobaa nag wax dëgg boo ko pompo dafay yàq sa koor gi. Waaye nag doo ñàkk a woor ngir séentu asma bu la daanee. Sariya day wax ne rek xooral, boo demee bu la asma bi daanee te pompe bi mooy tax mu mën a wér, nga pompe ko. Boo ko pompee yëg ne jàll na, comme dafa am caf nga, nga continuer ca bis bu passé nga fay booba. Soo ko pompee Yàlla dogal nga yëg ne man yëguma dara, dara jàllu, amul dara caf nga guma yëg, nga continuer, bu passé tamit doo fay dara.
Doo fay.
Mi ngi mel ni tuufaay yii rek. Tuufaay tamit doo toog ne man damaa war a tuufu bëccëg bi kon du ma xoor. Loolu tamit erreur la. Su fekkee dañ la wax ne force nga tuufu ñetti yoon, kon da ngay fexe booy xëdd nga tuufu, boo demee bay dog nga tuufu. Bu bëccëg bi tamit da ngay tuufu, waaye mën ngaa tuufu te du jàll. Su boobaa boo tuufee Yàlla dogal yëgoo dara, continuer, dara waru ca. Boo tuufee nag mu am lu jàll nga yëg ko, nga continuer, bu passé nga fay fan booba. Waaye kon nag fokk dinañ laajaat médecin yi, ndax maanaam pompe air rek la. Buy air moom yàqul dara, wala air la boo ànd ak caf nga. Su boobaa nag boo ànd ak caf nga gi boo ko yëgee, ala kulli haal fokk nga fay fan booba.
Fan boobu.
Nga def ko.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laajte nee na ndax naafila ginnaaw timis dañu koy béral wala dañu koy yeelu?
Waaw, dañuy bëgg rek julli guddi yëpp dañoo bëgg ñi koy biral di ko jàng ca kaw. Te guddi mi ngi commencé ci fu timis jotee rek. Julli bëccëg yëpp dañoo bëgg ñi koy yeelu di ko jàng nànk, lu dul muy julleeg bëccëg gu am xutba. Boo amee xutba rek dañ ko war a jàng ca kaw. Moo tax nga gis jumaa dafa am xutba te muy bëccëg, moo tax ñu koy jàng ca kaw. Jullee iidul fitri muy korite dafa am xutba, moo tax ñu koy jàng ca kaw. Jullee iidul adha muy tabaski dafa am xutba, moo tax ñu koy jàng ca kaw. Waaye jullee bëccëg yëpp bu ci amul xutba rek nànk lañ koy jàng. Jullee guddi yëpp nag ñoo ci xam ñoom dañ ko war a jàng ca kaw. Waaye nag boo ko bàyyi woon tay ko ba jàng ko ci suuf, wala nga juum ba jàng ko ci suuf, yàqul dara, jërul sujootal dara daal, bàyyi nga lu gën rek, waaye yàqul dara tamit ca yool ba. Jullee bëccëg yi tamit bu doon naafila la nga juum wala nga tay jàng ko ca kaw, du tax nga sujootal ko dara, ne ni nga sujoot ba'da salaam comme naafila la, bàyyi nga li gën rek, boo ko defutoon ci lay gën. Kon nag jullee guddi nañ koy jàng ca kaw, loolu lañ bëgg. Lu ko waral? Xam nga guddi bu jotee rek ñaareel bët yu bari dañuy gémmintu pour bëgg a nelaw. Nelaw nag li gaaw ci mën koo dàq mooy wax ca kaw. Saa yoo waxee ca kaw rek sa nelaw ya daw. Moo tax ñu ne am na ñoo xam ne bu jant bi sooyee seen bët ya soo, te yow yaa ngi ni jant bi soo nga julli timis, jàngal ca kaw ndax bu la nelaw jege. Gexe moom waxi nopp, jàngal ca kaw ndax bu la nelaw jege. Julleeg suba gi ngaa baxee ko ci nelaw bees. Am na ñoo xam ne mën nañoo jàpp sax te du sax seen nelaw ya xeewu, ña ngay julli waaye ña ngay bédd, ña ngay bébbali, ña ngay rukkoo ak a bébbali di def lu nekk. Su boobaa ko dañu ko jàngal ca kaw. Boo jàngee ca kaw rek nelaw Yooyu dinañu dàqu.
Gëmmentu bi dem.
Loolu bokk na ci xikmatu bi tax ñi ñuy jàngaloo guddi yi ca kaw, Di ñuy jàngaloo bëccëg yi tamit. Tabaarakallaahu ca suuf.
Ci suuf.
Nànk, waaw.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laaj, nee na moom dafa am ndaw su mu doon bëgganteel. Bi mu demee nag ba waxtaan ak ay parents am, lu des mu waxtaani parents yi ndaw si pour ñu may ko ko. Ba léegi nag bi mu demee ñaani parents yi ndaw si, pare nañ pour may ko ko, waaye moom it dafa dem seeti sëriñam, mu daal di koy seetal. Bi mu ko seetalee na ko kii nag soo ko takkee sa wërsëg de day wàññeeku. Muy laajte ba xam loolu lislaam du ko dëgëral wala.
Waaw, listixaar de moom la lislaam dëgëral listixaar. Yonentu fekkoon na fi seet, mu tere ñu ko. Fekkoon na fi tamit gaaflu, mu tere ñu ko. Waaye ab jullit wala sa njaboot, boo ko teree dara te joxoo ko dara, mu delluwaat ci li ko tere woon. Moo tax ba mu ñu teree gaaflu ba dafa ñoo jël lu ñuy wax gaat nga. Gaat nga ni da leen jël gaat nga muy tafaul te ngeen bàyyi maanaam ak tayaratu muy gaaf. Moo tax moom dafa ñu tere gaaflu, jox ñu gaat nga. Gaat nga nag dañ koy xamee ci tur. Tey yaa ngi nii jug ne yaa ngi doxi, foo jëm? Nga ne man de dafa am projet bu may doxi. Benn waaye ñëw nuyu la, nga ne ko noo tudd? Mu ne la Xasan. Nga ne Xasan de mooy tekki lu baax, kon de man li may doxi daal gaat nga naa ci Yàlla mi ma dajaleeg waa ji, turam wu rafet wii, li may da gaat nga dana dem. Mooy tax moo daloon yonent bi, bi muy dem di gàddaay, am na ku ko dab ne ko, mu ne ko noo tudd? Mu wax ko ko, mu maa ngi, mu ne ko waa ban famille nga bokk? Mu ne ko maa ngi bokk ci Bani Sulaymin. Dafa ne ko noo tudd? Mu ne ko Buraydatu. Foo bokk? Mu ne ko Bani Sulaymin. Mu ne ay Abubakar, suñ mbir baax na, Buraydatu mi ngi bàyyi ko ci barab duy firi sedd. Suñ mbir mi sedd rek. Waaye tamit Sulaymin mi ngi bàyyi ko ci baatab salaam. Kon jàmm rek mooy mën a xam kii mun ko. Kooku ni ko yonent bi jëlee turam wa décortiquer ko wax ak moom, ci la daanoo sax ba tuub dugg ci diina ji. Kenn du yonent bi dafa fasaa ta mën a wax. Ci biir turam yi rek ci la ko daanee. Ci ak ci famille bi. Kon lislaam dafa ñoo tere gaaflu te may ñu gàngalu. Waaye gaaflu naan man kat dama nekk taximaan, waaye su ma njëkkee sa client jigéen du ma am.
Du ma am la.
Loolu gaaflu la. Wala nga ne man de maa ngi génn, waaye jigéen gu ëmb bu ma njëkkee traversé, damay dox di sotti.
Dëgg la.
Loolu gaaf la. Arab yi dañoo dofoon ba nga xam ne ku ci daan tukki da ngay dàqi baaxaañ. Bala arab waxee ne suba dinaa dàqi baaxaañ rek mooy dinaa ñibbi suba. Waaye bu ñu daan dàqi baaxaañ, dañuy am côté bu ñu tuddee sànneex ak baareex. Bu ñu sànnee baaxaañ bi mu naaw, mu dikkee leen côté boo xam ne mën nañ koo jam, ñu ne ah, tukki bi dana baax. Su leen ñëwee côté boo xam ne mënuñ koo jam, ñu ne ah, dara du baax. Su ko defee nag ñoom lañ naan def. Su ko defee nag ba lislaam ñëwee nag, mu tere leen gaaflu yooyu bon yooyu yëpp, ne bàyyi leen ko te ngeen jël gaat nga. Gaat nga bokk na ci ngay wax ba ci kanam dégg sax di ñaan, dégg ganaar guy sab. Gaat nga bu rafet rafet la. Ngay ñaan dégg noddu.
Wala tisooli.
Gaat nga bu rafet la. Naka noonu nga dégg koo xam ne dafa tisooli. Gaat nga gu rafet la. Turu nit ku baax. Nga ne yaa ngay ñaan ba ci kanam dégg benn waaye ñëw ne asalaamualeykum nuyoo. Gaat nga gu baax la. Gaat nga yooyu la ñu lislaam may te ñu bàyyi gaaflu. Gaaflu tamit ni mu ko teree, noonu la ñu teree tamit maanaam seetlu. Te fekkoon na fi seeti pertaaw, fekkoon na fi seeti ay bant yu ñuy samp, fekkoon na ci seetu ay kurus yi, waaye la remplacé ñoom seen kurus yi mooy ay xeer yoo xam ne dañ koy dugal ci benn gise. Su ko defee di compter, ni ñuy compter mooy defal, bul def, defal, bul def. Léegi nag di xëcc par benn, bii mooy defal, bii mooy bul def, bii mooy defal, bii mooy bul def. Boo demee ba per bu mujj ba nekk bul def rek, nga ne mbir mi du baax. Bu per bu mujj ba nekkee da nga def rek, defal rek, ñu ne mooy baax na. Mooy tey yenn seet yi nga xam ne nit ñaa ngi koy def, waaye lislaam bi mu ñëwee dafa sànni xeeti seet yooyu yépp ci ndox mi, ci petaaw yi, ci suuf si, ci yu mën a doon. Jël listixaar. Listixaar nag yonentoo ko jàngale, ñaari rakkaa la yooyu jàng. Benn bi fatiha ak qul yaa kaafiruuna, benn bi fatiha ak lixlaas. Nga jàng ñaan gi, bàyyi sa bopp ak Yàlla. Su fekkee ne mbir mi loola moo gën, Yàlla la cay xiir ba nga def ko. Su fekkee mbir mi gënul, kenn mënu ci dara, Yàlla dina wëlbati sa xol ba nga génn ca mbir ma. Boo mën nga ko def nag, takkaraaraat ko, takkaraaraat ko, takkaraaraat ko. Boo ko defoon tamit nga tëdd te nga nekk ko xam gént, même Yàlla mën na laa wan mbir mi ci biir nelaw ya, waaye day fekk nga xam gént. Boo xamul gént ak niñ koy firi, mën na laa wan image yoo xam ne doo ci xam dara lu muy tekki. Yooyu yëpp nag bu la xam, boo ci xamul, yow defal rek te nga bàyyi sa bopp Yàlla. Su fekkee moo gën, far force nga dugg ca. Kon nag seet yooyu yëpp lislaam sant. Bu fekkee ne sëriñam ba da ko listixaaral nag, moom ala kulli xaal ne ko li ma listixaar gi wan mooy daal seen wërsëg dëppoo.
Dëppoo.
Lislaam du bañ loola. Ndax kenn ku ne ak li la Listixaar daal ak moo xam nga def ko, moo xam nga def lu ko, lislaam bañu ko.
Macha Allah. Macha Allah.
Bañ na nga dem di ko defee ci wàllu seet.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laajte, nee na moom commerçant la.
Waaye nag parfois day am client su ñëwee, luy jar 500, da nga naan yokkal ma ci 1000 francs ci facture bi, yokkal ma ci 100 ci facture bi muy 1000 francs. Su ko defee waa ji da koy def ci poosam. Mu ne ndax loolu moom dina ci am bàkkaar wala?
Da ciy am bàkkaar, ñoom ñaar ñëpp, moom mi ko def ak moom miñ ko defloo. Ki ko def dana ci am bàkkaar, ki ko defloo am na ci bàkkaar. Ñoom ñaar ñëpp ñoo bokk sukkandiku ci seen ak jubadi ba lekk alali jàmbur. Ndax ki ñu présenté facture bi moom dafay fon li ci facture bi rek mooy prix bi. Moom lay génnee ci kees gi rek, jox ko secrétaire bi rek mu fay. Mu foog ne loola la. Ndeketoo fay na loo xam ne jëmul ca kees ga, mais mi nga jëm ca poosu waaja. Waaja ko ca dimbale nag ba mu def loola. Ñoom ñaar ñëppay am bàkkaar. Bàkkaar ab séddoo nag lay doon, xaw ma séddoo yi ngeen def nag lu mu ci doon. Fekk Alxuraan moom dafa ne rek wa taawanu alal birri wa taqwa. Waaye dafa ne wala taawanu alal ismi wal udwaan nag. Loolu ci la bokk. Bul bëgg ab client ba tax nga koy bindal ab facture. Bu la neexee ne ko man mën naa laa jaay. Li ma la jaayee ngi nii, foo dem bindulu sama yoon nekku ci. Waaye man du ma la bindal lu ma la jaayul. Waaye boo ko bëggee ngir sa client yi daal, dëkk bi dafa taa, dafa dëgëra, maa ngi door a soqeekoog client bi, bu ma ko bàyyee mën naa am nangam. Wallahi Yàlla la ne fa moom ci ngëneel, kenn du ko mën a xamee ci ak mooy. Kenn mënu ko ci xam ci ak mooy mukk. Ko yooyu lu bon la, nañ ko ci bàyyi xel.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam nee na dafa doon dugg ci tarixa bi, gisoon koo xam ne doy na ko lool, mu demoon nag daal di yeeslu ci moom. Waaye nag biñ demee ba ci biir, jukko yi nga xam ne gisoon na ko ci moom ba tax mu jébbalu ci moom, bi mu duggee ci biir daal li ci bari ci moom gisatul ko. Ndax ki mu nekk sëriñam bi du nangu ñu jàng téere yi mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon, waaye itam ñaari day jaxase taalibe yi ñoom seen biir. Lu bari daal loo xam ne dañ koy gis ci nit ku baax ba mu taxoon mu dugg ci sëriñ bi, gisatul ko ci moom, ndax am na droit bàyyi ko fa dem yeesulwaat ci keneen?
Waaw, ba mu koy may tariqa bi comme doy na ko rek. Ba mu ko xasee jox, ñoom ñaar wàccoo nañ. Ndax waa ji lim ko jox moomu ko. Xam nga léegi ñun li ñuy tardeel ci lu bari mooy jël nit ki may ko tariqa rek, nga foo ne yow léegi sa taalibe la. Da nga ko war di ko exploiter, da nga ko war di ko jariñoo. Déedéet. Yéen ñaar ñëpp yéen a bokk sëriñ bi. Tariqa bi li coow li bari bari bari, ay jëwriñ ñi ci ne, waaye benn sëriñ dong la am, muy Cheikh na Ahmed Tidiane. Comme ni nga xamee ne yoonu sëriñ Touba wu tedd wi, benn sëriñ la am, muy Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba. Ñi ci nes ñëpp ay jëwriñ lañ. Yoonu Seexu Tijaan wi tamit benn sëriñ la am, muy Cheikh na Tidiane. Ñi ci des ñëpp ay jëwriñ lañ. Yoonu Seydi Abdul Qadir Jaylaani benn sëriñ la am, mooy Cheikh Abdul Qadir Jaylaani. Ñi ci des ñëpp ay jëwriñ lañu. Yow nag nekk ab jëwriñ, wax dëgg Yàlla, war na tax nag ngay wàccee nit ñi te fekk wàcc jotagul. Te wala ngay wàccee nit ñi wala nga leen di xëyloo, loolu dëgg-dëgg jëwriñ waru koo def. Moo tax yow daal bu fekkee bi nga koy ñaan wirdo bi, jikko yi nga gisoon ci moom doy na la, ba nga ñëw mu wax la sarta ya, nga ne ko d'accord naa ci, mu may la ko. Jeex na, parce que donc moom même bu génn la ko ciy boole moo la ciy boole. Ki la may wirdo wi te nekkut la ci waxin. Tey moom la ngay def rek lay def. Ku la mën a may wirdo wi lu maqaama ba rëy rëy, dafay wirdo suba, di wirdo ngoon, di wasifa. Bu ko defatut, bokkatut. Ak donte la moo la boole woon. Yow boo ca continuer di ko def tamit, nga continuer bokk. Moom nag noonu bu demoon moom ba dagg, te jamono ji mu lay jokk am na réseau. Su boobaa yow moom moo ci génn, waaye yow ba tey yaa ngi ci biir. Loolu kon moo tey boo xamoon sëriñ, sëriñ bi nekk may la tarixa bi, te jamono ji mu la koy may fekk jokk na ba jokk la ca. Gannaaw ci gi moom mu yore yeneen jikko yu tarixa bi xam ba tax moom mu dagg ca. Gannaaw ba mu lay jokk xamoon na réseau rek. Yow ba tey yaa ngi ci biir. Su boobaa nag moom kenn mooy génn. Mbiram bees lu nag, tarixa bi tënkut ci nit ne kii rek nga ko war a defee. Koo dajee mu doy la, sañ nga koo wax ne ko beesal la. Mu beesal la nag taxul mu nekk di sa sëriñ. Ka la njëkk a jokkale rek, foofu la ñuy def abonnement bi muy continuer di dem. Waaye mooy mu waaye nag bees lu moom, koo gis mu nekk ci tariqa bi, Mën nga ko ne ko beesal la.
mën nga ko def.
Waaye taxul nag kala beesal nekk di sa ab sëriñ. Te beesal nag dafa war di ko def muy jege. Ndax li tilim tilim yi dafa bëri. Léeg-léeg mi ngi mel ni yëre yi ñuy sol, ndax ku ci am yëre sax boo ko solee ñetti fan dem fóoti ko. Beeslu nag mooy fóot lu xaar rek. Xam nga nag fóot lu xaar nag taxut mu ba mu jël yére bi man koo dellu. Muy ki ko ñaw mukk. Ki ko ñawoon moom ba xas la ko jox rek. Kooka mooy tëyër ba. Ki la ko fóotal mooy ki la beesalal rek. Kon nag cosaan ba noonu rek la demee.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laaj, nee na dafa woor waaye tëdd ci bëccëg weeru koor di nelaw, bi mu yeewoo nag yëg ne géntu na doon sëy ba ndox génn ci moom, muy laajte ba xam fan boobu daf koy kafaara wala da koy fayaat rek.
Dara waru ko ci, du fay, du kafaara. Day continuer koor ga rek te ne mu dem sangu ji, sansé tubayam ja te jéem a julli ca waxtu wa.
Macha Allah.
Ndax Yàlla moom, ba nga xasee di nelaw rek la yëkkati xalimba ak dogal gi ci nelaw. Yonent wax ne ñett yëkkati nañ xalimba ak dogal ci ñoom. Lu ñu def Yàlla toppatu leen ko. Mooy xale fekk bu muy mësooree. Muy xale bi jaar ci kanam.
Kanam kuy saatir, waaw.
Waaye tamit kuy nelaw fekk ba muy xeewoo, moom tamit togguñ ko dara. Koo xam ne tamit xelam dafa fàddu, mu nekk ab dof. Fekk bay xel mi dellu si. Ñett ñi Yàlla toggul leen dara. Moo tax kon bu géntee ci bëccëgu weeru koor fekk ma nga Dara waru ko ci.
Dara warul ko. Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laaj nee na moom dafa doon bëgganteeg benn xale bu jigéen, demoon nag di ko ñaani, waaye parent moom xale bu góor bi ñoo bañ. Léegi nag xale bu jigéen bi mujj jëlee ci feebar ba mujj génn àdduna, muy laajte ba xam ay parents am dañ ciy amee bàkkaar wala.
Waaye Yàlla dogal mu war a génn àdduna rek, ndax moom duñ ci jëlee bàkkaar. Ndax xale bu jigéen bi mën naa xam li mu bëgg, waaye xamul li gën ci moom. Parents yi nga xam ne ñoo ko jiitu woon, njëkk a nekk jëkkër ci baay ja, njëkk a nekk tamit jabar ca yaay ja, ñoom ñoo gën a xam kan moo mat jëkkër. Te ñoom tamit duñ ko bañal lu gën ci moom. Su boobaa nag moom nag bu xamul li ko baayam yi bëggal, ba tax mu jëlee ca aw naqar ba génn àdduna, yoonu baayam yi Yàlla du leen ca togg dara, ndax dañ ko doon xëccal jëmee ko ci lu baax rek. Su boobaa nag moom bu ci jëlee feebar ak yooyu yëpp, yëfi boppam rek la. Waaye yoonu waajuram Nekkul ci, ndax nit ki doo ko jur ba pare di ko bañ.
nekkuñ ci. Di ko bañ.
Waaye da nga koy wan ne ko maa la njëkk a nekk jëkkër, maa la gën a xam ki man jëkkër. Maa la gën a nekk jabar, man mii sa yaay. Maa la gën a xam tamit ki mat Kon su boobaa li gën doom yi nañuy topp seen waajur yi.
ki mat soxna, macha Allah.
Fu ñu leen orienté rek ñu jëm fa. Dañuy yore ay bët. Foo ne seen bët yi di gis seen portable yeeg, di gis maanaam seen kii yi ci bind message yi.
Waaw.
Foo fekk gisuñ dara. Loolu dafa jege ba ëpp. Fekk na baay ji ak yaay ji, ña ngay gis lu sori loo xam ne yow doom ji
mënoo koo gis. Dëgg la, macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam nee na moom li muy laajte dafa taxoo daal di juum ci diinaam lu bëree bëri. Ñaari day jàpp, waaye saa bu jàppee rek day jàpp ne cër bi tooy, dina ñëw bay julli sax waaye xalaat ne raxasuma nangam, delluwaat sa jàppukaay ba. Mën na koo def di ko répété ñett ba ñeent. Léegoo léeg yére yi mu sol sax muy xalaat ne est-ce que taxul sobe. Maanaam daal li muy jax-jaxal ci wàllu diinam dafa bëri lool. Wax laajte nan lay def su ko dalatee.
Rek mooy jëlale ko. Seytaan yi mooy def loolu. Moom mooy yàq sa xel mi. Loo def mu ne la defoo ko. Loo def ba ne ko def naa ko, mu ne ni nga ko defee baaxut. Fu mu toll mu ne yaa ngi ak sobe, fu mu toll mu ne tojle nga, fu mu toll mu ne sa tubéy ngi tooy, fu mu toll mu ne sa yére bi dafa am sobe. Su boobaa nag yonentu nee na li koy saafara rek mooy jëllale ko. Fekk yaa ngi koy topp ci li mu bëgg rek, su boobaa dafay yàq sa diine. Laysa lahu dawaa ila al i'raab. Kon dëdd ko rek. Bu la waxee ne sa yére yi dafa sobe, nga ne ko laab na, dootuma ko summi. Da nga sa njàpp li toj na, nga ne ko dootuma jàppeaat, leer na ma naññ ne tojul. Su ko defee kon da ngay dàqoogu ci sikk jëm ci yaqiin, mooy ak kóolute. Soo ko defee rek bu yàggee moom dafay mujj tàyyi.
Bàyyi la.
Wan la gannaaw. Mi ngi mel ni sàcc bu taxaw sa buntu néeg bi di fëgg buntu ya rek, te yow yaa ngi tëj sa caabi yi ba njegenaayoo ko tëdd. Bu fi nekkee naan man est-ce que sama buntu bi tëj bi baax na, ngay dem ne yaa ngay dugalaat di seet rek, buntu ba tijjee ko mu dugg ca porte ba yàqal la. Waaye boo ne ko tëj naa ba mu dëgër, sama caabi yaa ngi nii, ma ngànnaayoo ko, buntu bi kenn mënu koo dajji, dootuma jug, mënoo maa yàqal dara. Bu yàggee bu fëggee ba sonn rek
day dem yoonam. Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laaj nee na moom dafa woor ci journée bi, dem ba ay tàkkusaan jàpp timis, feebar daane ko. Bi ko feebar daanee nag mu dem hôpital, waaye nag terewul mën na continuer koor gi, waaye bi mu demee hôpital ñu sampal ko sewtaas ak pikiir ko, muy laajte ba xam loolu du yàq dara ci kooram.
Jëmmi pikiir rek moom lu yàqu koor, ndax mënuñ laa pikiir pikiir ba pikiir bi yegg ci sa mbàq gi. Waaye prévision yi nag la borom xam-xam yi ne dafay yàqu koor, ndax buñ la ko sampalee dafay remplacer sa lekk, remplacer sa naan. Te tamit fi koy gaa yi jam ci siddiit yooya dafay correspondé wu ak butit yi. Nga ko defee ne yegg googa muy yegg foofa moo waral ñoom muy yàq sa koor gi. Ak di waaye nag bu la dalee, da ngay continuer bis boobu boo ko mënee, bu ñàkk a lekk ñàkk a naan bu paasee nga fay fan booba. Waaye koor gi moom bañ la sampalee prévision yi rek koor ga dafay yàqu. Waaye su fekkee ne nag pikiir rek la moom, mënul yàq dara ci sa koor gi.
Jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laaj nee na ndax wasifa bi nga xam ne dañu koy defal ab niw dina la doy rek nga mën ci sukkandiku bañ a wasifa yow?
Ah, nga yóbbaale ci sa.
Waaw, nga yóbbaale ci wasifa.
Mi ngi, waaw, mi ngi aajoo wasifa, mi ngi mel ni tey duñ benn ñoom ñaar. Ndax wasifa wi nga xam ne ponk la, nga war koo def ci bis bi, bokkut ak wasifa wi nga xam ne da ngeen a àndoon seen benn mbokk mu ngeen bokk daan ko def. Moom nekkatu fi. Ngeen yëg ne ah, moom de mënta yokkati xiwam, ndax mënta julleeti, Te daana ko def, manta xoor, manta joxeeti asaka, manta saraxeeti, manta tamit wasifaat, te daana ko def. Kon nag nañ ko jéem a dimbale ci yokkal ko aw yiwam, ci li nangu ñu yokk ci lu nangu wuutu. Ñu ne nañ ko ko defal. Sariya du ko bañ. Su boobaa nag lañ koy defal di ko yokkal yiwam yooya, bokk na ca saraxeel ko, bokk na ca ñaanal ko, bokk na ca jàng alquran ba pare yéene ko yool ba, bokk na ca def wasifa pare nañu yool bi tamit moom lañ ko yéene. Su boobaa nag loola du mën a yóbbuwaale nag sa wasifaaw wi nga xam ne sa wasifaaw ngoon wi la, wala sa wasifaaw suba la, wala lu dul ba nga koy def yow nga yéene ca wasifa wa mu jiitu ba pare nga door a jël bii gàcc ko ca. Waaye boo ca jiitalee bii du mën a yóbbuwaale bile. Waaye boo jiitalee nag bu ponk bi ci sa xol ba pare door a jël bii nag xaj ko ci, Yàlla Mel ni rek sangum janaba mu yóbbuwaale sangum jumaa.
dina ko mën a yóbbaale.
Ndax boo amee woon janaba war a sangu jumaa, nga sangu sa sangum jumaa bi yéenewaale ki jumaa ja rek, ñoom ñaar ñëpp danañ mën a dem. Waaye boo ca yéenee jumaa ja door caa yéene janaba ja, du ko mën a yóbbuwaale, ñoom ñaar ñëpp dafay yàqu.
Day yàqu.
Kon su boobaa boo ko bëggee rek fokk nga jël bële yooyu xam ne xéegal ko ci.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Ki ci topp itam li muy laaj nee na dafa dégg ne boo njaaloo dañ la war a dóor 100 yar yow mi njaaloo. Muy laajte ba xam boo tuubee jégalu Yàlla 100 yar yi dina la wàcc wala il faut mu dal la daal.
100 yar yi moom gàcc nañ la ko rek ba pare. Mooy pen bi Yàlla teg ci yow. Li ci Yàlla jublu bokk na ci jàjji la ci mbon gu ni ak caay-caay gu bon gi nga def. Ñaareel bi jub na ci jublu jàjji waale keneen ku gis dóor yi ñu lay dóor dootu ko defati. Loolu bokk na ci. Bu Yàlla dogalee nag yar yi dóoree mi ngi fi, waaye ki koy dóoree nekku fi. Ala kulli xaal la fa sës rek mooy tuub, jéggalu Yàlla. Te tekkiwul sax ne yar ya buñ la ko dóoroon ba pare mën naa sippi bàkkaar yi, déedéet. Ay yar mënta wàcc bàkkaar. Buñ la dóoroon yar yi ba pare tamit du tee da ngaa war a tuub. Kon nag yow comme dóor yi yar yi xamu fi, tuubal rek nga delloo sa bopp ci Yàlla. La ca des nag mi ngi sa borom, dañ ko ci jooyal. Bu ko neexee bu ëllëgee mu boole la ak malaaka yi la dóor yar ya. Bu ko neexee mu jéggal la ne toggatuma la dara. Loolu lépp dañ koy cooyal ci jooy ak Yàlla, ci coobareem.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam li muy laajte nee na suñu émission bi passé sax lu déglu dégg nga doon wax ci wàllum soxna soo xam ne dangaa sekk ak moom, laata nga koy takk fan nga war a jaar ak moom. Te mu ne moom laata muy takk soxnaam dafa fekk moom ñu amoon doom, waaye comme lu mu dégg nga jàngalee ko dafa ne ñoom jaaruñu foofu te ñoom ñaar ñi ngi sëy. Muy laajte ba xam doom yi ci sosu ay doomi njaalo la ñu doon wala doomi sëy sëy lañ juddoo.
Waaw, su fekkee ne moom dafa njaaloo woon nag soxna sa ba Yàlla dogal ñi am doom ba pare. Ba mu amee doom ba pare, mu takk ko gannaaw am doom ga. Loolu man na ci lenn ci borom xam-xam yi, ndax dañoo wax ne laablu ak yeddawu foofa yëpp ñu ngi ko aj ci jigéen ji bu xasee am doom. Ndax wa ulaatul ahmaali ajalahunna an yada'na hamlahunna. Tax moo xam yaa ko ëmbal, moo xam keneen a ko ëmbal. Su boobaa kon li nga amul sañ-sañ mooy nga koy takk ci biir ëmb bi. Waaye bu demee ba ëmb bi xas am doom ba pare, nga takk ko, li ëpp bu ñetti ngir yëpp d'accord nañ ci: Abu Hanifa, Shafii yu, Ahmad Ibnu Hanbal. Malik nag ngiram mi moo ci def ñaari xaaj. Bu ngiru Malik ñaari xaaj la. Benn xaaj bi ne kon comme am na doom, donte ci yow la bàyyi ko mbaa mu bàyyi ko ci keneen, mën nga koo takk. Beneen xaaj bi ne déedéet, nañ xaar ba mu gisaa yeneen ñetti reegal. Nañ xaar ba deretu gësin ja dagg, mu gisaa yeneen ñetti reegal, muy nekk ñetti reegalu laablu, nga door di ko takk. Loolu nag ngir mi yëpp d'accorduñ ci. Ñenn ci ngir mi rek ñoo ci ànd. Waaye ñetti ngir yële yëpp ak li ëpp ci ngiru Maalik dañ ne daal bu xasee am doom daal la, wax dëgg Yàlla, bu doon yeddawu yeddaam jeex na. Moo xam sax ne bu doon tënji tënjaam jeex na. Buñ ko fase woon faseem jeex na. Su ko fekkoon tamit dañ ko ëmbaloon mu doon laablu, laablu ba jeex na. Kon mën nañ koo takk. Kon moom su fekkee soxnaam soosu bi mu koy takk fekk na am na doom ba pare, waaye takkul ko ci biir ëmb. Waaye gannaaw am doom la, te gannaaw bi am doom amee tamit jotee xaatut ak moom. Waaye fekkee dafa jotee xaat ak moom dem takk ko du mën a wér de. Fokk kon mu laablu ko xaat ko ci jotee googa noonu, ndax jëleekul ci ëmb ci ñetti reegal. Ci lay takk ngay door di valable. Waaye su fekkee bi mu amee doom nag sonn ñoo jotee xaat moom mu takk ko. Kon su boobaa loolu li ëpp ci borom xam-xam yëpp ne nañ takk googa valable na. Ñenn ñu néew ci ngiru Maalik ñoo ne déedéet, balaa mën a valable fokk ñu xaar ba mu gisaa yeneen ñetti reegal door di ko mën a takk.
Jërëjëf Oustaz Hady. Kii itam nee na dafay laajte jullik suba ak jullik fajar ban moo ciy farata?
Jullik suba gi moom mooy farata. Fajar bu ñu ko waxee mooy ñaari rakkaa yi ngay njëkk a julli avant ngay julli jullik suba. Di ci jàng fatiha rek. Loolu mooy mazhabu Maalik. Waaye boo demee ci benn téere Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul, Masaalikul Jinaan, Wala nga dem ci téere Imaamu Suyuti yi, Ihyaa Ulumi Diini, mu ne boo ki jàngee ñaari alam yi, Yàlla dana la musal ci pexe noon yi ñu bon ñi. Mooy boo ci jàngee Fatiha ak alam nasra, beneen ba nga jàng ci Fatiha ak alam tara, nga mucc ci pexe ñu bon ñëpp. Moo tax mag ñu bari moom lañ ko daan jullee. Kooku nag dañ koy yeelu, mooy jullee fajar gi. Buy jullee suba gi nag moom la ñuy defee ca mbooloo ma. Imaam di ko jàng Fatiha ak saar wu mokkal, ñu koy jàng ca kaw. Kooku nag moom lu ama am mooy farata ji.
Mooy farata ji, macha Allah.
Mais nag raqiba la. Raqiba mooy loo xam ne passé na luñ sopp, waaye xeggul ci sunna bu dëgër.
Macha Allah.
Nañ julli ñaar rakkaay.
Macha Allah, jërëjëf Oustaz Hady. Xam naa bii sax mooy suñu laaj bu mujj ni doon naag bi fi jàll léegi. Moom nee na kuy tëdd di nelaw ba 8 heures jot wala 9 heures fekk julleegoo fajar, nan ngay def? Da ngay julli ñaari rakkay suba, bàyyi ñaari rakkay fajar, wala da ngay boole ñeenti rakk yëpp?
Su fekkee bi nga yeewoo fekk na jant bi fenk na ba pare, mën ngaa julli jullee suba gi. Wala ba nga yeewu jant baa ngi fenk, wala bi nga yeewu li tere jant bi fenk bëreetul, jullil julleeg suba. Boo xaaree ba jant bi fenk ba yëkkatiku ba yoor yoor bi taxaw, nga door a mën a julli ñaar rakkaay fajar. Su fekkee ne nag Yàlla may na la sax bi nga yeewoo jant bi fenkagul, muxtaaram suba mi jeexagul, ndax muxtaaram suba mi une heure de temps la, waxtu la. Kon tey boo jàppoon ne tey ñu ngi julli 6 heures moins, la mu moins rek, bu ne woon 6 heures moins 10 la, wala nga ne 6 heures moins 5 la, kon li ko dooree foofu ba 7 heures moins 5 yëpp ci waxtoom bi la. Su la wóoree ne kon yow yaa ngi yeewu 6 heures et demi, kon mën ngaa julli ñaar rakkaay fajar teg ci ñaar rakkaay suba. Wala même yaa ngi yeewu sax 6 heures 40, mën ngaa julli ñaar rakkaay suba teg ci ñaar rakkaay fajar Ñaar rakkaay fajar ngay julli teg ci ñaar rakkaay suba.
teg ci ñaar rakkaay.
Su fekkee nag yow bi ngay paree di teree waxtu wi par une heure de temps bi nga ko xoolee 5 minutes wala 2 minutes mbaa 3 minutes, kon bàyyil ñaar rakkaay fajar ya te nga julli ñaar rakkaay suba yi rek, xaar ba jant bi yëkkatiku nga door a julli ñaar rakkaay fajar ya.
Macha Allah.
Kon daal da ngay xool sa muxtaar mi rek, fokk jullit bi war naa xam waxtu wu ñuy julli ban waxtu la. Su ko xoolee xam ne nag waxtu suba une heure de temps rek la. Une heure de temps boobu nag ñoom ñaar buñ fa xajee jox leen ko, njëkkee fajar teg suba. Suñ fa xajul bàyyil fajar nga julli suba moom kenn, bu jant bi yëkkati ko nga door koo.
Nga doo koo fay. Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Hady, jërëjëf auditeur téléspectateur yi nga xam ne ñooy bàyyi xel rajo télévision bu Diine ji TV, di wax ne rek lii moo doon li nga xam ne moo fi jaaroon ci ay laaj. Man ngeen a yónnee seen laaj tamit mu fekk ñi ci 70 603 28 48. Bu ngeen jaaree foofu si WhatsApp bi dinañ jël seeni laaj, wala appel normal 78 368 99 62. Su ko defee itam dinañ jël li nga xamante ni moo di seeni laaj dal di koy yeggee sëriñ bi. Di leen jox rendez-vous beneen dimanche incha allahu rabbi. Waaye itam di wax ne yéen ñi nga xam ne bëgg ngeen sponsorisé émission bi, maanaam may ñu doole, mën ngeen ñu fekk tamit ci 78 368 99 62. Su ko defee ñu ànd ak yéen ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf, ba beneen dimanche incha allahu rabbi.